آمن الرسول بما
Bokki jullit yi, bokki talibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Institut franco-arabe Tafsir Mbacké Ndoumbé noo leen di nuyu, di leen ziar, di ndokkeel nag waaye juru dongo yi, waaye di ndokkeel professeurs yi, jàngalekat yu am maanaa yi nga xam ne ni ñoo jàpp école bi ak gone yi ba résultat yu mucc ayib yi ci 2 at yëpp nag ñu di ko am. Bu dee BFM la, 100% la ñu ci am ci 2 at yi yëpp nag. Bu dee certificat ak entrée en sixième, am nañu 94%. Jàngeen jëf Institut franco-arabe Tafsir Mbacké Ndoumbé. Diigal nag way juru xale yi nga xam ne ñoo fa doon jàngee, wala képp ko xam ne da nga bëgg sa doom jàngee si fa. Mbind mi nag door nanu ko te place yi dañu koy yemale. Njàng mi nag danañu ko door 4 fan ci weeru octobre, incha Allah. Mbokk yi, Institut franco-arabe Tafsir Mbacké Ndoumbé am na ñuy def franco-arabe, am na ñuy def français kese, tànn sa bu la neex la. Am nañ jardin d'enfants, section yépp nag, mooy xale yi nga xam ne tollooguñ ci dugg école, waaye dinañ leen yar yarul islam, tàmbali leen a jàngal Alquranul Karim. Am nañ primaire, CI ba CM2, collège ak lycée. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am BFM, am nañ seconde S ak L. Institut franco-arabe Tafsir Mbacké Ndoumbé am nañ librairie, bépp téere boo xale yi soxla, moo xam bu arab wala bu français, jàppandi na ca barab ba. Ñu ngi ci Touba forage Ndamatu. Mbind mi nag tàmbali na, njàng mi dina door incha Allah 4 fan ci weeru octobre. Jokkoo leen ak ñoom ci 77 487 72 73 wala ci 77 426 45 67 wala 76 848 19 47. Mbokk yi, Institut franco-arabe Tafsir Mbacké Ndoumbé ñoo leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
بصير.